Jërëjëf mbokk yi, tey jii nag ñu ngi fii ci Diourbel, kër Cheikh Ibrahima Fall, ci garage Ndindi. Fii nag tey coow lu bëri bi ñu yeewoo tey moom lañ fi nemmeeku, muy waa koñ bi bañ ñu ne duñ fi def li nga xamante ne nii mooy ab station d'essence. Duñ def lu àgg xool li nga xamante ne nii réellement noonu la demee ak impression waa koñ bi.
Maa ngi tudd Omar Sène, nekk doomu Kër Cheikh, dëkk précisément fii ci garage yu Ndindi, nekk le porte-parole du jour. Ñu taxawal fi tey nag benn collectif pour la défense des intérêts de Kër Cheikh Ibra. Tey ñu amoon nag situation boo xam ne moo ñu fi dajale, moo fi dajale waa koñ bi yépp, jëm ci intersection bi ci garage yu Ndindi, nekk benn portion de terre boo xam ne dafa bokk ci boulevard bii nga xam ne autoroute à péage bi fii lañ ko njëkkoon a natt avant ñu koy tuxal. Ñu xëy benn opérateur économique ñëw fi ànd ak ay autorités administratives ne daf fi war a taxawal benn station service. Loolu avant élection locale yi passé la. Bi population bi àndee dem ci maire Malick Fall bi nga xam ne mooy vraiment le premier magistrat de la ville, mu jàpp ci combat bi ne loolu du ko seetaan. Waaye ñu xam ne moom électorat la bëggoon ndax daf doon xëccoo maire yi. Ginnaaw bi élection yi passé, même maire Malick Fall boobu moo génnaat ci li mu waxoon, dem ànd ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo bëgg a jël suñ suuf caxat caxatee ko. Fii ku ko xool xam ne station service mënu fi am, ndax station service pour ñu implanter ko ci bërëb dafa am ay normes yoo xamante ne bii dañ ko war a respecter. Lu jëm ci environnement bi dañ ko war a respecter. Te gis nañ ne bërëb bi xat na xat goo xam ne am na ay kër yoo xamante ne bii bu ñu fi defee station service dinañ leen lor, dinañ lor kër yi, dinañ lor askan bi nga xamante ne bii ñoom ñoo dëkk ci gox bii. Loolu nag tey moom moo waral waa koñ bi yëpp ànd war ko dénoncer, ngir jàpp nañ ne ñoom dañu nekk ci ay tractation. Bu ñu demee ba tey ji nga xam ne ci la ñu war a investir suñu nouveau président de la République Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñu tiit xalaat ne tey bu ñu tegul li ñu bëgg a teg ak régime bu bees bi, li ñu bëggoon dootul mën a am. Ñoom ñu ñëw fi bëgg fi indi ay matériel yi ñun ñoo taxaw ne oto bi du ko fi wàcce. Loolu moo tax oto bi dem te bañuñu ci dara nag. Dinañu interpeller sëriñ si ci koñ bi nekk ci dëkk bi, mais dinañu déposer à partir de tey, dinañu suba dinañu déposer suñu demande de marche. Lii dinañ ko dénoncer mu dem ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo gën a kawe. Waaw, lii daal moo taxoon tey ñu woote woo waa Baol Times pour ñu jàpp ci, di leen wax ne lii nag ay préliminaire kese la. Waaw, combat bi dañ koy mëne, lu ñu ci am jël, bañu ci ba suñu bakkan des ci.
Yoo xamante ne nit ñi dañu wal fii di ëpp fii. Dañoo nekk ci boor bi ci yéen. Wëlbati ko dem nekk ci booru Xaadim Si. Est-ce que loolu tey yéen ngeen réussir votre combat?
Waaw, loolu am na, mais ñun loolu mënuñu téye, parce que ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy souffler le chaud et le froid, déjà ñun identifier nañ leen, xam nañ leen, xam nañ aussi lan moo tax ñuy def lu ni mel. Lu ruslu na nag vraiment bu ñu demee ba ñuy jaay seen dignité di wàcc à un niveau aussi bas pour ay miettes yoo xam ne mënu leen yor, mënu dundal seen kër. Ñun jàpp nañ ne loolu romboon nañu ko, mais nag xam nañ aussi borom xaalis yi seeni façon de procéder, parce que bu ñu yoree xaalis rek ñoom il se permet de tout faire. Dem nañ ci yenn kër yi guddi, soudoyé nañ borom kër yi, soudoyé nañu sunu yenn autorité administrative yi, mais loolu du jàll. Combat bi ñun dinañ ñoo koy gagner par A ou par B.
Waaw, gis ngeen mbir mi de noonu la demee, waaye police moom mujj ñëw. Bi mu ñëwee de finalement ñi ngi wàcce li nga xamante ni mooy bagage pour commencer liggéey bi. Waaye ba léegi waa koñ bi ñeen ñi ñu ngi ruumandaan ne lii du mës a wëy te duñ ko bàyyi mukk mu daal di am. Kii nga xamante ni nag mooy promoteur di Khadim Sylla nee na lu mu yàgg-yàgg dana ñëw fii ci antenne Baol Times indi ci ay leeral.